Yàlla bu baax a baax, di dolli ci liñ ko santoon, di ko tàllal suñuy loxo ngir mu jéggal ñu suñuy bàkkaar. Ñu ngi koy ñaan mu fajal ñu suñuy aajo. Ñu ngi koy ñaan mu jéggal ñu suñuy bàkkaar te teg ñu ci yoonu njub te saxal nu ci. Ñu ngi seede ni amul benn buur bu dul Yàlla, di seede ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tànneefi suñu Borom la, moo ko yónni ci ñun. Li mu ko yónni it matal na ko sëkk, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi koy ñaanal ni ko suñu Borom sàkkoo ci ñun, di ñaanal képp koo xam ni ci njabootam nga bokk, wala nga bokk ci ay saxaabaam, wala nga bokk ci ñi nga xam ne yéen a ngi teg seen tànk, wala ngeen koy jéem ca foofu nga xam ne fa la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànk. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñuy fàttali suñu bopp, di leen fàttali waxtu bu nekk ndigali suñu Borom yi, ba ci njëkk di ragal ko, jox ko cëram, jox ko wàccuwaayam, jox ko la mu moom, muy moom moom lépp. Nun duñu dara ci kanamam, di ay jaamam dong yu yéene mu nangul nu nu nekk ay jaamam. Loolu nag bu weesoo, ñu fàttali ni lenn rekk mat a def mooy li baax, ab safaan moo mat a moytu. Kon nun dañoo bokk ci xeeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xeeti yonent bi nag, suñ Boroom daf noo melal, dafa wax ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa ko yónni ci yéen, muy ndaw rasulullah. Mu ni ñi ko gëm nag di ay jullit, ñoom day ñaari melokaan yi bokk na ci li ñu leen di ràññee, mooy bu ñu dajeek noonu Yàlla yi, dañuy mel ni gaynde, waaye bu ñu nekk ci seen biir, foo takk seen yërmande ci seen diggante weesu na ko. Lii lañu suñu Borom melale ci Alquran: Muhammadun rasulullah walladina maahu ashiddaau ala alkuffar ruhama baynahum. Mu ne nag di nga leen di gis sax ñuy rukuu, di nga leen di gis it ñuy sujjuut, waaye loolu ñu def de, ñaar yi rek lañ ci jublu. Ba ci njëkk mooy ut ngëneel lu jóge suñu Borom, ba ci topp mooy ut ngërëmal suñu Borom. Kon ab julit yii mooy objectif am yi gën a mag, moo ut ngërëmal suñu Borom, ut ngëneelul suñu Borom. Ngëneelu suñu Borom ci la yërmande suñu Borom nekk. Yàlla ñu suñu Borom dugal ci biir yëpp ngëneelam ak yërmandeem. Kon mu mel ni pas-pas bi nga xam ni moom la ñu bokk ñun ñëpp dafay pas-pas bu leer, bu yomba lijjanti, boo xam ni bu jaxasoo ci sa bopp rek bokkut ak pas-pasu lislaam. Pas-pasu lislaam lu ñëpp mën a jàpp la, ndax lu war a jëriñ ñëpp la. Pas-pasu lislaam mooy lan? Mooy nga gëm Yàlla, xam ni suñ Boroom moo moom lépp, moo bind lépp, moo mën lépp, mooy boroom sañ-sañ bi nga xam ni lu ko neex mu def ci nguuram. Sañ-sañ boobu nag amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, xelu doomu aadama mënu koo peeg. Nga jàpp ni ci biir sañ-sañ boobu ci la tànne ci biir mbindeefam yi ku ñuy wax Muhammad ibnu Abdullah, def la ko neex ci moom, gënale ko ci doomu aadama yépp, te kenn du ko laaj lu tax. Mu jël nu nun nuy ay jaamam ni ñeneen nekk ay jaamam, mu tànn ñu dugal ñu ci biir xeet woowu, wax ni yéen a fi gën. Lii mooy pas-pasu jullit bu simple te leer, jullit bu nekk war cee nekk. Bu compliqué rek du lislaam du leer. Yàlla moo moom lépp, moo man lépp, lu ko neex lay def, nu ko neex la koy defe, te kenn du ko laaj lu tax nga def ko. Lii nag bu leeree ci yow, Da ngay yem fi sa palaas, muy palaasu jaam, bàyyi suñ boroom mu yem ca palaasam, muy palaasu buur, lu ko neex mu def. Boo ko jaxasee rek nga indi problème. Gis nga, jullite mu ngi tàmbalee ci maandu. Ndax li ma wax léegi muy am na koo xam ni moo nu bind ñun ñëpp, du tàggoo, te lu ko neex mu def, te moo ñu yilif. Kooku dindi pas-pas bi mu ngi tàmbalee ci nga wax ni am na loo xam ne nag Yàlla mënu ko, am na loo xam ni Yàlla defu ko. Déedéet, yemal ci sa xam-xam yow. Dafa am mag moo xam ni mag ñi dañoo yéeme, ndax dañuy wax ni mag yàgg na ak Yàlla, moo tax muy xam lu bari. Dafa am benn ndaw loo xam ni dafa jàngi xam-xam, génn ci réew yi, wër, jàng daal, jàng lu baree bari, am yéene lool nag ci lislaam yi Sénégal. Bi mu dellusee, mu bind ci lislaam yi réew mi ak ni muy doxe, li fi baax mu yëkkati ko ba ca kaw, li mu yaakaar ni it mënees na koo defaraat mu bind. Waaye nag foofu rek la yam nag. Waaye bi mu noppee ba mag mi liir téere bi, liir ko, liirati, da ko woo mu ñëw. Mu ne ko: "Ah, gis naa ko de, jàmbaar nga lool, waaye dinaa la dénk ni ko na nga moytu bu baax a baax. Sama borom lu ko neex lay def, te nu ko neex la koy def. Lépp loo gisati te xamoo lu mu doon, bul ca joxe sa kàddu, bul ko critiquer, moo wax ko baat bu ñëpp mën a xam, waaye na nga ca maandu. Lépp loo xam ni wóor na la ni lii dëgg la, boo ca mënee bokk nga bokk ca, loo ca mën a def nga def ko. Lépp loo xam ne leerul ci yow, xamoo ndax dëgg la wala dëgg, bu ca joxe sa kàddu, na nga ca maandu." Loolu bind yi ma gis yépp, gisaguma nag yépp, yu tuutee tuuti laa gis, waaye gisaguma lu gën a matale lu toll noonu. Li nga xam muy dëgg nga jàpp ko, li nga xamul te xamoo lu mu doon, fu ñu ko mën di boole, fu ñu ko mën di askanale, nga taxaw ca te bañ caa génne sa kàddu. Ndax ñaari mbir rek moo mën a ne. Loola di xam-xam boo eggagul muy dëgg, di dëgg boo eggagul. Boo ca waxee sa kàddu, wax ca kàddu kuy safaanoo, yaa ngi tooñ sa borom, ndax suñ borom a ko def te xam loolu. Bu dee du dëgg, ka koy def lay lor, yow sa bopp wàññiwu la dara. Loo xam ni nag loolu wàññiwu la dara, nga génne sa kàddu wax ca lu dul noona, yow indil nga sa bopp beneen problème, mooy wax dugg lu sa yoon nekkul, te loolu suñu borom da ko tere. Kon lii di pas-pasub lislaam dafa jëruta waxtaan waxtaan wu yaatoo yaatu, ni ñu ko tënk nii rek. Daanaka jullit bu ci jàpp dafay mën a ndar képp sa ngëm, dafay mën a ndar képp sa lislaam. Li nga xam mu leer nga jàpp ci, li nga xamul ñu koy askanale lislaam te leerul sa bopp nga màndu ci. Lii day moom la mag ma jàngale woon, te mooy xam-xam bi bokk na ci xam-xam yi gën a leer. Suñ borom nag, gëm ko ba noppi, utal ko limite, dafay wàññi sa ngëm. Dafa am kilifa gu baax boo xam ni nee na dafay jàng. Bi mu jàngee ba noppi, xam ngeen ni ab jàngkat day bëgg téere. Nee na bi mu jàngee ba bay war a ñibbiwaat ci dëkk ba mu dëkk, am as xaalis, mënoon na ko jëndee mbubb, mënoon na ko jëndee leen, mais ay téere la ko jëndee. Nee na it Xamul woon ni boo ñëwee ci aéroport bi, dangaa war a, bu sa bagage ëppee, dangaa war a fay la ca des. Xamu ci dara, ndax moom ab jàngkat la woon, da doon jàng rek, jàng mu yàgg-yàgg lool. Mu forus xaalis jënd ay téere yu bare bare nag. Bis bi mu waree ñibbi seen dëkk, mu gàddu téere yi dugal ko ci biiri valise bi. Bi mu ñëwee ci aéroport bi teg valise bi, nee na waa ji teg ñaari valise yi, ab poids bu ëpp lool, xam nga téere moom daa yomba, dafa yomba diis. Nee na waa ji di ko tooñ, ni ko: "Waaye yow, xanaa xamoo ni lii dafa ëpp, il faut nga fay de." Mu ne: "Ah, man aw ma xaalis." Waa ji ni ko: "Mais mënul na ñàkk, il faut nga fay, ndax loolu mooy règle bi." Mu ne ko: "Ah, man de aw ma xaalis." Mu ne: "Ah, léegi nag ñaar rek moo mën a nekk: da ngay voyager bàyyi fi bagage yi, wala nga bàyyi bagage yi mu voyager, yow nga toog." Bi mu koy nettali it, nee na dafa mel ni waa ji da doon kaf ak moom ci loolu. Nee na moom it mu tontu ko ci biir kaf ni ko: "Maag téere yi ñooy àndandoo voyage, insha Allahu taala." Nee na waa ji jàpp ni moom daf koy ñaawal. Mu ni ko: "Sawaay, wàññikul ak say bagage, boo mënta fay doo dem. Yow sax jàpp naa ne tey moom doo bokk ci avion bi ñuy war a dem." Waa ji moom mu jaaxle. Waaye nag nit ku gëm Yàlla, am pas-pas bu wér, dafa mel ni jaaxle du la waxtu woowu mel ni ci la jafe-jafe di amee, ci lay suñu borom di indee ci yow, daf lay yekkiwal loo xamante ni dafa mel ni yow doo xam sax lu mu doon. Mu ni ma daal di jël samay bagage, valise moom fa laa ko bàyyi, moom fi ko waa ji tegoon, nee na fa la ko baax, jubal ci aéroport yu bari, bu dee réew jullit yi am na jàkk. Nee na mu dem ca jàkk ja toog, jaaxle na nag, waaye nee na daal sama borom laay jàkkaar loolu, yëkkati samay loxo di jàng aaya bi nga xam ne suñu boroom ngay wax ni: ana kan mooy wuyu ki jaaxle su ñëw cee ci man, su wuy see ci man? Nee na di jàng aaya bi, di ko jàng, di ko jàng, di ko jàng guddi. Waaye nag diggante bi mu war a voyager ak diggante bi ko waa ji doon war a enregistré am na diir, am na sa diir, ci fajar la war a dem. Nee na mu dem ca jumaa ji, jàkka ji rek, moom fa séenee fanaan foofu di wax ak Yàlla. Xamul kenn ci aéroport bi. Xam nga ku xamul sax ni dangaa war a fay kii, xam nga xamoo ci loolu dara, xamu fa kenn du dëkk ba. Aaya boobu daal la topp rek di ko kii, te yaakaar Yàlla nag, tàllal ko. Bi fajar jotee, nee na nit ñi fekk ko ci jàkka ji. Bi ñu taxawalee, kenn xamantewul, waaye ñu ni ko, xam naa yére yi mu sol yiw na, mel na ni daal gis nañ ci moom ak kii, ñu ni ko jiitu. Mu jiite. Bi mu jiitee, nee na bi mu noppee gestu, mu ngi gis góor goo xam ni mu ngi takki garaat, waaye mu ngi jooy. Suñu borom yéeme. Nee na mu ngi takki garaat, mais mu ngi jooy. Mu gestu ko toog, waa ji ni ko, fekk mu ngi teg ay passeport bi mu yoroon ak këyit bi mu war a demee ci wetam. Waa ji xool ni ko: "Dafa mel ni yow sa heure dem jotagut." Mu ni: "Déedéet." Mu ni ko: "Dama bëggoon nga mayaat ñu ci alxuraan ji nga doon jàng léegi, ndax daa neex." Nee na muy jàng alxuraan di jàng, waa ji tàggoog sago. Mujj mu ànd ak moom ni ko: "Kaay topp ma." Mu jël passeport bi ak carte d'embarquement bi mu yore, ànd ak moom yéeg ci bureau ba. Ndekete waa ji mooy kilifa aéroport bi. Waa ji indil ko kafe, indil ko ataaya. Moom daal lu mu soxla lu leen indil na ko. Ni ko: "Waa, li ma lay laaj, lan moo tax embarqué woo ba léegi?" Mu ne ko: "Ah, man kat damaa ñëw fii nettali ko histoire bi ni ma leen ko nettali." Waa ji ci saasa muy yëkkati téléphone, woo wa woo. Xam nga bu dee réewi naar yi moom kilifa dafa am doole lool. Woo waa ji. Waaye bi mu ñëwee gis ko ci biir, nee na bi mu ñëwee fekk ko ci bureau kilifa bi, da doon rab rab tiit. Waa ji mer moom it, Kilifa aéroport bi mer ni ko: "Kii, lu tax nga téye ko?" Muy expliqué, mu sànni ko passeport ni ko: "Demal nga lijjanti valise yooyu, kenn jaarale ko ci biir fi ñuy jaarale bagage." Waa yooyu nga xam moo nekkoon doo ñibbi, waa ji moo gàddu valise dem bu yóbbu ko ci biir avion. Aman yujiibul mudarra ida daa wa yakshifu suu. Kii mooy suñu borom. Kooku kenn du wax ni lii la man ak lii la mënul. Li mu jox góor Yàlla yi ko neex la, mooy tànn ku ko neex, jox ko lu ko neex, jaare ko fu ko neex. Ki am tawfiix mooy ki nangu loolu. Ki amul tawfiix mooy seetale fu suñu borom mën a yem. Lan moo tax nga ni góor Yàlla sangam lii la war a mën a am? Lan moo tax nga ni xazainullahi fii la mën a yem? Suñu borom moom nañu ko jox suñu lépp te bàyyi ko suñu bopp. Pas-pas bii mooy pas-pas jullit. Buñ ci nekkee nag, ñun ñëppay àndandoo. Xam nga aaya bi ma tàmbaloon moom lay mujje. Dafa wax ni Muhammad a ngi nii, sallallahu alayhi wa sallam, ak i gaayam nii lañ mel. Bu ñu dajee seen noonu Yàlla, foo leen gisee mel ni ay gaynde, waaye bu ñu nekkee ci seen biir, seeni xol dañoo yërëmante. Kon foofu adaawa mënu fee am. Jullit buy noonoo morom, yaa ngi ko génnee sa bopp ci biir lii may wax. Mu ni waaye dafa wax ni dañuy jullee ko woor ak a sujjóot ngir benn mbir, mooy sàkk ngërëmul Yàlla. Waaye kiy sàkk ngërëmul Yàlla, ndax tal na keneen? Ndax tal na leneen? Mission bi ñu Yàlla indi fii ci kaw suuf, képp koo xam ne yaa ngi cay góorgóorlu ni la ko Yàlla digal, te loolu keneen di def. Képp koo xam ridwaanullahi moo la tax a jóg fii ci kaw suuf, defar sa bopp doy na la sëkk, jéem a lijjanti lu keneen nekk. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah innahu huwal ghafurur rahim.